Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la ajjuma 16 ci rabiul axar, muy weeru rakki gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 11 ci weeru novembre ci atum 2022. 16 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci ajjuma ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow sunu boroom, nun dey tooñ nanu sunu bopp, boo nu jéggalul te yërëm nu, dana nu bokk ci way perte ñi. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarxamna lanakunanna min alxaasirin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarxamna lanakunanna min alxaasirin. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu kenn ci yéen jël bagaasi mbokkam, moo xam da cee jublu am fo ba jël ko, wala mu jalgati ba jël ko, nekki lu mel ne sàcc ko ak yu na mel. Képp koo xam ne jël na dara ci mbokkam, donte dafa ñàkk solo ba doon aw yat, na ko ko delloo. Xadis bi Abu Daawud nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yaqudanna axadukum mataa aqihi laiban wala jaddan, wa man axasa asa aqihi falyaruddaha. Rawaahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 49 simili, tisbaar 1 waxtu yu tegal 17 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 17 simili, timis 6 waxtu yu tegal 38 simili, gee 7 waxtu yu tegal 49 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7 waxtu yu tegal 4 simili, di soo 6 waxtu yu tegal 34 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.